Salaamaaleykum, daleen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokk yi seen Xarala Academy, tey suñu vidéo dañoo ñëw ci lu ama am solo. Ñu gis ni boobu ba léegi ñu bëri ñuy laaj yan site moom nga mën a dem pour jàng ci internet bi, yan site ñoom ñooy site yi nga xamante ni da nga koy visiter chaque jour. Waaw, njëkk ñuy dem ci loolu, ñu wax leen ngeen abonné ci chaîne bi, daal koy partager. Beneen bi stop mooy bu nekkee da ngeen am question lu mu mën a nekk: naka laay def ba jàng ci internet bi, naka laay def ba créer benn site, naka laay def ba liggéey ci internet bi, voilà. Loolu yëpp mën ngeen ko mettre ci commentaire yi, dinañ ñëw ci loolu daal ci tontu, voilà. Donc tey suñu vidéo loolu la, dañoo ñëw wax leen yenn site wala ñu wax leen trois sites yoo xamante ni war ngeen di ko visiter chaque jour wala chaque semaine, voilà. Site yooyu mu nekk site yu ama am solo, mais lépp c'est en anglais, voilà. Ma koy répété waat, bu nekkee ni àdduna bi développement bi fi mu toll léegi dalaa soxal dëgg-dëgg, na nga jàng anglais, voilà, vraiment. Léegi ay astuces yu ndaw yoo xamante ni mën naa leen ko jox pour ngeen jàng anglais, mu basé wu ci expérience bi nga xamante ni am naa ko ci anglais, voilà. Premièrement, mën nga utiliser site pour jàng anglais, voilà. Bon, boobu mooy première astuce bi, site en ligne mën nga ko utiliser. Bu nekkee bëggoo utiliser site, mën nga télécharger application. Application yooyu bu si gën a am solo bi nga xamante ni daal vraiment c'est gratuit, aussi c'est intéressant, mooy Duolingo, voilà. Duolingo mën nga dem Play Store wala App Store, nga daal koy télécharger foofu. Bu ko defee di si mën a jàng anglais. Ñoom tamit am nañ benn site en ligne. Beneen bi stop mooy anglais boo koy jàng aussi da nga war di pratiquer, voilà. Deuxième astuce bi mooy anglais boo jàng da ngay pratiquer. Pratiquer mën nga ko def si façon yu bëri. Bu nekkee am nga benn collègue wala nga am benn groupe, voilà, surtout da ngay suivre page yi nga xamante ni en anglais la, wala nga xool sa ami yi nga xamante ni dañoo nekk si pays anglophone yi, nga waxtaan ak ñoom, voilà. Mën nga bind ak ñoom en ligne. Souvent même boo juumee, bon, dinañ la xaw a corriger, mais loolu da lay permettre nga mën a jàng. Si astuce yi ba tey, sa téléphone ak sa machine, nga changer langue bi, def ko anglais, voilà. Man depuis presque 3 ans sama device yëpp c'est en anglais, moo xam machine, téléphone, voilà, extra. Donc loolu mooy astuce yi nga xamante ni bëggoon naa leen ko baaxee pour ngeen mën a jàngale. Njëkk ñuy sori si vidéo bi, dama leen wan site yooyu. Bi nga xamante ni moo si njëkk muy Medium, medium.com, medium.com, voilà. Mu nekk benn site boo xamante ni c'est tellement intéressant, mais ñu bëri duñ ko wax, xaw ma loolu tax nag, mais site bu ama am solo la. Medium, loo bëgg rek am na foofu noonu. Par exemple tey boo ñëwoon si Medium, da lay wax lan nga bëgg, futur, maanaam technologie yi waaye ñëw wala futur technologie yi nga xamante ni daal yaakaar nañ dinañ gën a màgg. Am na tamit productivité, loo bëgg am na, intelligence artificielle, health, moom santé, science, loo bëgg si Medium mën nga ko am. Li ci gën a am solo surtout yenn page yi nga xamante ni c'est tellement tellement important, war ngeen di ko suivre. Bokk na si page yi wax si wàllu startup, pour ñi nga xamante ni dañoo nekk si monde startup yi di créer ay solution pour yenn problème yoo xamante ni dafa exister si seen société. Am na page yoo xamante si startup rek la ñuy wax, startup, startup. Am na yenn page yoo xamante dañuy wax si wàllu business. Bon, yooyu ñooy ñi ma gën a intéressé, technologie, business, ñaar yooyu rek ñoo ma intéressé si. Bon, ñooy sujet yi nga xamante ni vraiment dinaa si yàq sama temps, mooy bon, technologie, business, ñaari mbir yooyu rek, voilà. Yéen tamit mën ngeen xool côté boobu. Am na page yoo xamante ni ci business rek lay wax, am yoo xam ci technologie, ban technologie moo mujjee génn, technologie bi kan moo créé, technologie fan la jaar ba yegg si fii nii. Mu nekk medium.com. Bon, lien bi moom ngeen gis ni, medium.com. Boobu mooy premier site bi. Di leen ko conseillé bu baax, dem leen Medium, parce que Medium amul sax benn publicité doo si gis, voilà. Même bu dee am na abonnement, mais li ngay abonné woo bëriwul. Mën nga tamit inscrire gratuitement, voilà. Bon, y a des astuces yoo xamante ne aussi mën nga ko def pour di lire contenu bi sans abonnement. Ok, mais loolu nekkul objectif vidéo tey bi. Ok, deuxième site bi stop moom mooy Free Code Camp, voilà. Bon, ñu bëri dañ koy gis, mu nekk benn communauté bu mag a mag pour ñi nga xamante ni dañoo nekk surtout technologie, bëgg def tout ce qui est création d'application, création de site, jàng intelligence artificielle, voilà, lépp loo bëgg jàng. Parce que ñoom li si gën a intéressant mooy cours yi c'est gratuit, certificat yi c'est gratuit, mais liggéey bu bëri la laaj, voilà. Nekk loo xam dafa yomb, parce que lay jox benn cours nga pratiquer ko, après dañ lay jox ay application yoo war a créer, foog nga créer application yooyu, sinon sa certificat doo si jot. Gis nga, mi ngi nii, moo wax leen tout certificat yi disponible. Am na responsive web design, JavaScript, am na algorithme and data structure, algorithme et structure de données, am na tamit front end librairie comme React, Angular, Vue.js.
Am na tamit API ak microservice, am na sécurité et assurance, c'est-à-dire assurance quoi, voilà, assurance, bon, c'est bon. Am na tamit lu si gën a intéressant, parce que fan yi ajouté nañ 10 certificats ci sept certificats yi fi nekkoon, mooy pour Python. Ñi nga xamante ni dañuy def développement Python, bëgg def certificat si visualisation de données, data science, artificial intelligence, mën nañ dem foofu. Lu tax tamit ma gën a taamu site bi, yamul rek ci jàngale code ak joxe certificat, mais dañoo am benn tamit benn blog, voilà, benn blog boo xamante ni tamit c'est tellement riche, parce que nekkul benn auteur rek, mais auteur yu bëri ñoo si nekk. Par exemple tey yow mën nga nekk Sénégal, nga nekk benn développeur boo xamante ni bon, vraiment maîtriser nga li ngay def te tamit bëgg nga partage quoi, voilà. Bon, c'est ces deux choses là. Léegi mën nga dem foofu, nga bind ay article, nga publier foofu, parce que gis naa fa ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi publier foofu article yu bëri. Beneen bi stop moom mooy am nañ tamit benn partie bu ñu naan forum. Par exemple tey da nga am benn erreur ci sa code wala nga am benn problème, mën nga dem foofu nga lire sujet yi existé d'abord. Bu nekkee gisoo ci sa tontu, mën nga créer laaj boobu noonu ci plateforme bi, te lépp c'est gratuit. Aujourd'hui FreeCodeCamp am na ñu bëri ñu koy utiliser, même ay professionnels yoo xamante ni utiliser nañ FreeCodeCamp ba am job chez Google wala Amazon, Apple, voilà. Ñoom tamit ñu si bëri dañuy ñëwaat, bu ñu ñëwee ñu daal def joxe def ay donation quoi, parce que non profit la, c'est-à-dire non profit, c'est-à-dire maanaam ONG mooy organisation non profit gouvernemental, non gouvernemental, bon, je sais pas comment exprimer ça en wolof. Non profit maanaam dañ ko def gratuitement quoi, amul dara looy fay, voilà. Te tamit open source la, mën nga xool seen plateforme bi. Ok, beneen bi nga xamante ni bëggoon naa si ñëw aussi pour boobu tamit, surtout ñi nga ñi spécialisé wu ci def tout ce qui est développement web, surtout mobile aussi, mooy dev.to. Mu nekk benn blog bu ama am solo bu ama am solo. Foofu moom da nga fay fekk lépp luy sujet, surtout article yi par seconde, par seconde article bu bees. Vraiment bu nekkee da nga bëgg jàng rek, bëgg jariñu rek, demal foofu si dev.to. Mu nekk site bu intéressant. Da nga fekk même am na yenn Sénégalais yoo xam ne dañu fay publier. Bon, ki ma si gën a ràññee mooy Ibrahima Ndaw, je pense, voilà. Moom vraiment day publier lu intéressant, surtout si côté développement web, JavaScript surtout, voilà. Il publie beaucoup sur JS Ndaw, voilà. Am na tamit yeneen ñoo xamante ni ñu ngi foofu noonu, mais nekk na site boo xamante ni bu intéressant la vraiment vraiment, bu nekkee da nga bëgg bokk ci communauté. Te tamit communauté dafa nekk lu am solo. Pourquoi ñu war a bokk ci communauté? Xam naa dinañ ñëw ci beneen vidéo wala benn live boo xamante ni dañuy wax seulement ci communauté, yenn njëriñ la am, mais juste pour jox leen bon yenn astuces yu ndaw pour ngeen nangu dem bokk ci communauté yi. Communauté yi boo si bokkee, technologie bu bees bu mu génnee rek da nga koy xam, voilà, parce que kenn day ñëw partager ko wala kenn publier ko. Loolu bokk na si njëriñu communauté. Beneen bi topp, da ngay partager, te boo partager sa code da nga xam ba xam baax na wala baaxul, parce que kenn mën na commentaire ni la: ah, méthode bi moo gën a gaaw, pourquoi defoo lii? Wala am na beneen librairie boo xam ne existé na. Tey nga waroon coder benn application boo xamante ni bon day lire ay données, par exemple dañ koy da ngay teg, bon, pour empreinte digitale par exemple, da ngay teg sa empreinte, mu lire ko, afficher résultat yi, voilà. Xamoo ndax am na benn librairie bu existé, nga ñëw si communauté bind: ah bon, je dois créer une application qui lit une empreinte ou une empreinte digitale. Kenn ni la: ah, y a un librairie PyEmpreinte. Bon, non bi xamoon ndax existé na wala existé wul, mais bon, noonu lay demee quoi. Kenn wax la loolu, nga ñëw dem créer loolu. Ok, beneen bi stop mooy da ngay dimbali ñeneen, parce que plus ngay aider kenn, plus ngay gën a jàng. Loolu moom moo tax communauté yi nekk loo xam ne lu am solo la, c'est indispensable bu nekkee da nga nekk ci domaine technologie yi. Mbokk yi doon seen Xarala Academy, yaakaar ni jëriñu ngeen ci vidéo bu baax. Mu ñëwaat site yooyu: bu njëkk mooy Medium, medium.com. Deuxième bi moom mooy FreeCodeCamp. Troisième bi mooy dev.to. Merci, ba beneen yoon ci beneen tutoriel.